Aïcha, dañuy daal di wax salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan à travers Yoff TV. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziaraat, di leen jaajëfal bu baax ci seen ànd ak seen télévision locale. Comme niñ tàmmee doon ko defee saa su ne rek, avant tout d'abord dañuy daal di jël nuyoo bi teg ko ci xalif général, muy Mouhamadou Makhtar Laye, ñu koy naan maam dundal loo dund doyul, ak njabootuk ak lu bayti gi yëpp. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada, képp koo xamante ne mi ngi toog di ñu seetaan à travers Yoff TV. Maa ngi lay fekk fi nga toog ne la jëbb loxo te di la jox sa wàccuwaay bi baax a baax. Tey nag xam ngeen ne bu ngeen ma gisee fi ma toog tey, dama daal di changer place carrément, ak sama muuraay, sama jàllaa bi. Yaakaar naa ne miinu leen ko bu baax ci man. Tey foofu rek laa fële, ndax ki may dalal, wax dëgg Yàlla, gan la boo xam ne kenn dootu ko présenté ci Yoff, rawatina fi nga xamante ne moom mooy Yoff TV. Gis ngeen temps wu ñaanu Baye Seydi Thiaw ni nga xamante ne ñëw na ci studio ba def fa, wax dëgg Yàlla, benn waxtaan bu mucc ay boo xamante ne dëkk depuis mu jógee fa ba léegi, xam ne ñëpp xam-xam lañ ci jëlee. Tey ñu ñëw fii, gis ngeen sànq ci inauguration wu monument bu Baye Seydi Thiaw fii ci Yoff Layène. Xam ngeen ne Baye Seydi Thiaw, ku ko tudd tudd Seydina Mandione, ku ko tudd tudd ki nga xamante ne mooy Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Ci kaw loolu, xam ngeen ne ki ma leen indil tey rek pour mu daal di ñuy faram-fàcceel kan mooy Baye Seydi Thiaw, ñu ngi koy wax Chérif Alassane Laye Diop. Ñu gën ko xam ci sang bi. Moom daal mën naa wax ne sax est-ce que du porte-parole sax sama papa ji. Maa ngi lay ziar, sang bu tedd bi, di la bàyyi nga nuyoog ñi ñuy seetaan.
Di la dellu ziar, soxna Mariama, di wax bismillahi rahmaani rahim, aouzu billahi assamil alim min asheytaani rajim, la xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim, summa salaatu wa salaamu ala sayyidina limaamullahi al muxtaar wa sayyidil alamin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soxna Mariama, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi sunu sang, sunu xalifa, sunu yaakaar si jamono, muy Seydi Mouhamadul Maxtaar ibnu Seydina Mandione. Di jaar ci moom di ziar mbooleem njaboot Seydina Limaamu di topp ci ginnaawam. Bu ñu tuddee al imam Mouhamadou Bachir, sunu maam ju tedd jooju, mu yóbbaale mbooleem ay rakam ak mbooleem njaboot gi ci góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye di nuyu Yoof. Mu ne nuyu Yoof nag, dañuy jël nuyoo boobu di ko teg ci loxo imam bu tedd boobu di imam Mouhamed Ndoye, di jaar ci moom di nuyu mbooleem population wu Yoof ak borom doom bu tànk yi yëpp. Di ziar sunu xarit, sunu soppe, sunu ndijaay saltige Omar Mbeng Ndëbaan. Waaye di nuyu itam sama ndijaay, wax sama ndijaay lanxele itam, muy jaraaf colonel moom Ousmane Mbeng. Waaye di la nuyu yow, soxna Mariama.
Maa ngi lay fay bu baax.
Di la dalal ci kër gi di kër soxna Sadio bu Baye Seydi Thiaw, di it bàjjen ci yow defe naa. Waaye di dalal sunu jarbaat bii nga àndal. Di am mbégte dalal leen ci kër gi ci inauguration wu monument Baye Seydi Thiaw bi.
D'accord, di amaat mbégte. Maa ngi lay remercier wax dëgg Yàlla ci disponibilité bi. Comme ni ñu koy waxee à chaque fois, xam ngeen ne tey ji moom mi toog di fas yéene waxtaan ak ñun ci Baye Seydi Thiaw, nekkul nit koo xamante ne dañ koy laam-laamee ci njabootam. Comme ni ngeen ko gisee, suñu yaay, suñu maam, suñu tante, suñu xarit, muy maman Sadio Laye mu Baye Seydi Thiaw, mooy ki nga xamante ne mooy waajuram bi bu jigéen. Ci kaw loolu ñu gis sang bi, li nga xamante ne moom ngeen daal di defal sang bu tedd bi, muy borom jamono, ñu koy wax Baye Seydi Thiaw, muy monument boo xamante ne macha Allah, tey ku fi ñëw sa yaram daw na. Ani tey ji lan nga ñu mën a wax ci Baye Seydi Thiaw balaa ñuy dugg carrément ci monument boobu?
Waaw, defe naa wax si Baye Seydi Thiaw moom dinañ ci sawar. Doonte xam nañ ne que itam doon luy yomb ngir nit ku multidimensionnel booy wax si moom, damay yaakaar ne di nga am problème, ndax fu ne rek mën nga fa toucher, wax fa loo xamante ne ay waxtu yu waxtu lay doon. Waaye dinañ ci sawar ngir dañu gëstu ay mbiram. Yàlla dafa dogal sunu wayjur bu góor, moom la Yàlla dogal mu nekkoon secrétaire particulier am, ñu ànd ñoom ñaar si lu ëpp 10 at. Sama benn ndijaay ju baax di sama ndijaay Daouda Dieng, nekkoon doom si Baye Seydi Thiaw. Daf ma wax ne ma sa papa, damay faral di wax ne Baye Seydi Thiaw bu doon 100% la, damay wax ne sa papa Issa moo xam 50 yi, waaye man Daouda Dieng maa xam 50 yi. Kon loolu wane na ne te ki ma lay wax nii moom la Baye Thiaw defoon ab taawam si këram.
Macha Allah.
Bu demee ba wax loolu ci sunu wayjur, mooy xam na ne am na lu sunu wayjur xam si Baye Thiaw lu bëri. Te Yàlla dafa dogal ñun, damay wax faral comme ni ko sang di tooñe di wax, ñun ay doomu mag lañ dans la mesure où man sama baay magee na ma 50 at ak nangam.
Macha Allah.
Yàlla dogal it bu daan dem lu bëri, man ak doon ànd ak moom. Kilifa yi mu doon recevoir itam si kilifa magi kër gi ak feneen si ëpp, dama fa doon bàyyi ma toog. Bu daan dem itam si yenn kilifa yi, man la dama doon ànd ak moom. Yàlla may ma it ma teel a gëstu lu bëri si histoire mag ñi, fekkee lu bëri it mag ñi ko fekkee di ko nettali. Ba tax ma xam si Baye Seydi Thiaw as tuut si ma si jot a xam. Di wax rek ne Baye Seydi Thiaw jëmm la boo xamante ne mu ngi gane àdduna sunuy nopp si dëkk bu ñuy wax Tëngéej. Si diggante sang bu tedd boobu di borom yërmande Seydina Mandione saahibul kiram, saahibul kiram ibnu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaam, waaye ak soxnaam suñuy wax maam Astulaay Siis. Maam Astulaay Siis moom nag di waa Tëngéej, di doom si Kenn si mag ñi àndoon ak Maam Baye Laye muy Maam Samba Ciss, mi nga xamante ne mag ñi wax nañu ne muxaddamab Seydina Limaamu la woon. Waaye it Baye Laye daf daan wax ne ñiy jóge si biir dëkk bi, maanaam si intérieur u Sénégal, di ñëw Dakar pour jël si wérda, daf daan wax nañu fanaan kër Samba Ciss, mu waajal leen ba pare ñu door a jàkkaarloog moom. Donc defe naa ne si ëtt boobu la Baye Seydi Thiaw gënee àdduna, ngir yaayam doomu si Maam Samba Ciss moom la. Yàlla dogal mu gënee àdduna si atum 1914. Bi mu gënee àdduna, mag ñi wax nañu ne Seydina Issa Rohou Lahi si boppam moo ko yëgal Seydina Mandione, nekk sa soxna Astulaay day am na doom, góor la. Waaye nañu dem Tëngéej, ñu dem xoole ji leer googu ñu Yàlla may. Si la àndee ak Seydina Mandione moom Seydina Issa, ñu dem Tëngéej. Waaye nee nañ ba ay bëtam yu tedd yooyu tegoo si liir boobu wala leer boobu leen Yàlla mayoon muy Baye Seydi Thiaw moomu, nee nañ bi ko Seydina Issa xoolee rek, daf ne ko: "Mandione, sa doom jii dey, man rek la fi, man rek nga fi dip, man rek la dippi."
Macha Allah.
Maanaam sama melo yi rek la jël. Daan ne ko nag: "Waaye fii ma toog, sama borom xamal na ma ne warul fanaan guddeem gu njëkk fii si Tëngéej. Nañu ko jël, ñu yóbbu ko Cambérène wala Yoff." Si la ñuy jëlee Baye Seydi Thiaw ak yaayam si saa si, yeb leen si oto Seydina Issa boobu, tuxal leen, indi leen si Dakar fii. Yàlla dogal it bi mu demee ba toll si war a jàng xam-xam, ndax kër Seydina Limaamu këru xam-xam la. Donc nee nañu wéy juróom Seydina Mandione moom nag moo ko nettali, moom Baye Seydi Thiaw moo nettali si làmmiñam ne bi mu demee ba toll si war a jàng, baayam jël na ko yóbbu ko si ëtt ba mu jàngee sa Ndar. Nee na it ba mu fa demee jotu fa yàgg, dafa toog tuuti rek, Seydina Mandione solaat dàllam fekk ko ba Ndar, ne ko: "Sama baay day feeñu na ma, nee na li nga war a xam, man maa la ko war a xamal." Nee na si la ko baayam jëlee foofu si Ndar, indiwaat ko. Donc loolu daan taxoon na mu daan wax naan li ëpp si li mu am si am xam-xam bu weex bi, nee na si baayam Seydina Mandione la ko jëlee. Mu ne waaye li ëpp, mu ne li mu am itam si xam-xam bi ñuy woowee xam-xam bu ñuul, muy xam-xamu faj beek xam-xamu aada yeeg yeneen, te lépp tegu si chariatul islamiya, waaye lépp tegu si tawhid. Nee na xam-xam yooyu itam mu ngi koy jëlee si maamam Samba Ciss mi nga xam ne moo jur waajuram bu jigéen.
Macha Allah.
Yàlla dogal itam bi mu demee ba toll si yenn at yi, baayam jël na ko dénk ko baayam boobu ko mu ko féetale woon, muy Seydina Ababacar ibnu Seydina Limaamu, ke ñu doon dàkkantele Baabul Ulum. Ñu am si ñoom ñaari relation boo xam te ne defe naa bi mu demee moom maam Babacar ba war a génn àdduna, nee na képp koo xam te ne yaakaaroon nga maam Babacar Laay si nangug ñaan gi ma sama borom defal ak Baabul Ulum gi ñu may woowee, ku dem ba gisatoo ma, na nga dem si Seydi Thiaw mu Seydina Mandione. Boo demee si moom, yaakaar ba nga amoon si moom si man dina te gisatoo ma, dina fajoo si moom Seydi Thiaw. Kon damay faral di wax ne Baye Seydi Thiaw, boo ma nee mooy kan, dama naan mooy doomi Seydina Mandione ji nga xamante ne borom xam-xam yi mu bokkal jamono nangul nañ ko ne xam-xam ba ko Yàlla mayoon dépassé woon na xam-xam yi nekk si ay téere, ndax lépp luy xam-xam la nekk si téere, mag ñi nangoon na ne Maam Joon peegoon na ko. Waaye lépp loo xam te ne ay xam-xamu maarifa la ak yeneen sa xam-xam yu Yàlla yaxal sa lawhul maxfuus, Yàlla nandaloon na ko si loo xamante ne mag ñi mu bokkal jamono te ñu doon ay boroomi wilaaya nanguloon nañ ne que Seydina Mandione ab xutbu zamaan la woon bu ilifoon jamonoom. Seydina Mandione moomu mooy baayam, waaye dañu ne kuñ la tuddee nga jël si moom juróom-ñaari jikko. Kon boo ma ne kuy bàyyi si yow, dama la naan mooy ku ñu tudde Seydina Issa Ruuhullaahi. Seydina Issa moomu xam ne Alquran moo waxoon si moom ne wa aatayna Isa bnu Maryama albayinaati wa ayyadnaahu bi ruuxil qudusi. Wax ne ñun Yàlla day joxoon nañ kawtee fi Isa ibnu Maryama moomu, waaye yemuñu woon si loolu, wa ayyadnaahu nag dëgëraloon nañ ko bi ruuxil qudusi. Donc mu joxoon ko sañ-sañ yu rëy yi ak kawteef ya mu yoroon. Ñu wax na ne képp ku ñu tuddee dëgg jël si moom juróom-ñaari jikko. Ma ne kon boo bëggee xam Baye Seydi Thiaw, ginnaaw bi nga ne doomu Seydina Mandione la, ka nga xamante ne mooy Zul Maarifa, dama naan turandoo Seydina Issa la, te jël na si moom lu ëpp juróom-ñaari jikko si ñi nga xam ne fekk nañ ko. Waaye boo ma ne kuy Seydina Baye Seydi Thiaw, dama lay wax la ma la ne Maam Babacar a yebbee ko si moom bi mu waree génn àdduna 66. Daf ne képp ku ma yaakaar ëllëg te gisatoo ma, na nga dem si Seydi Thiaw mu Seydina Mandione. Kon defe naa loolu mënul gën a rëy si présentation. Yàlla dogal it mu nekk fi de manière très effacée, ndax li fi baayam nekk xalifa yëpp musul fes si leen. Ba bi mu demee ba jamono 1970, Yàlla dogal Seydina Mandione boobu mu ngi nekk si waajtaay, ndax Seydina Mandione 1971 la génn àdduna. Si fin 1970, julli iid jot, muy julli korité, Seydina Mandione Yàlla dogal mu am ngant gu tax mënul dem, ndax boobu magal na, tànk yi diis na. Mu yebal Baye Seydi Thiaw ne ko: "Demal nga jiital ma mbooloo mi, boo paree nga xutba, boo paree ñu indiwaat la." Nee nañu keroog Baye Seydina Mandione dindi na sàmba sembe gu ñuul gi xam ne mooy mandarga xilaaf ak Baye Laay, ñaari kaala yi. Nee nañu keroog bu ñuul bi la dindi, daal di koy tegal Baye Seydi Thiaw si boppam boobu, daal di koy ñaanal. Baye Seydi Thiaw ànd ak ay rakkam, daal di jiite mbooloo mi keroog. Keroog nag jiite boobu lu ne xew na fa. Nee nañu keroog bi mu demee ba war a jiite, Kii may filmer tey di sama jarbaat. Nee nañu maamam ku ñuy wax Baye Issa Ndoye, dëkkoon fii si Ngaparu. Bokkoon si ñi bokkoon génération ak Baye Si Thiaw. Nee nañu keroog Yàlla daf ko wan, ndax góor la woon gu amoon basiira. Nee nañu fii ñuy demee ba Baye Si Thiaw war a jiite, moom Baye Issa moomu seede na ne gis na Seydina Limaamu génn si xabroom bu tedd bi ak jëmmam ju mat sëkk. Fekk Baye Si fi mu taxaw war a jiite mbooloo mi, mu dugg Baye Si Thiaw ba jeex takk. Moo tax keroog góor gi yeggalewul julli gi ndax dafa daanub jël. Moom Baye Issa Ndoye boobu. Bi Baye Thiaw jiite ba pare itam, daal di def, moo defal keroog boppam xutba bi. Moo taril boppam xutba bi, après firi ko, Baye Libaas Sàll moo ko jotalil. Bi mu paree ñibbisi si kër gi, baayam ñaanalaat ko itam. Yàlla dogal tabaski jotaat encore si at mi mu bees ma, mu daal di jiite tabaski googu. Bi mu jiite tabaski boobu nag ba ñibbisi, ñu teg si nangami fan, xëy na 20 fan wala 10 fan ak nangam, si la waajuram Seydina Mandione laxas wuy ji boroomam. Yàlla dogal na kër Seydina Limaamu fa am nu muy doxee, ndax kër gi baasinu nu bu waata moo fiy dox. Seydina Limaamu mu tënk ko si doom topp baay, rakk topp mag. Xilaafaam gi ne ko sëñ Ablaye waxee rek, ki fi mag la ñuy war mu jiitu, ñëpp topp si ginnaawam. Keroog looloo xew. Moo tax bi Yàlla jëlee Seydina Mandione, sët doomam jooju di ab taawam Baye Sidi Thiaw war a toog si xilaafa gi, waroon nag ubbi jamonoy sët yi. Yàlla dogal muy première sët bu toog si xilaafa ak Seydina Limaamu. Wax naa ko sànq, ma ne train buy daw wala boog comme temps yi TER bi moo xew, TER buy daw, locomotive bi jiitu moom mooy diriger. Bu fekkee dafa déraillé, wagon yi nekk si ginnaaw yëpp dañuy daanu. Waaye bu tegoo si yoon yi war a tegu, ñi si ginnaaw ñëpp rang yi day jub.
Effectivement.
Comme ni ko xale yi di waxee. Ma ne Baye Sidi Thiaw, comme Seydina Issa, ni Yàlla dogale Seydina Issa di première doomu Seydina Limaamu bu toog si xilaafaam, xam ne tey bu tourné woon lépp a tourné. Moo tax bi mu jubee la lépp a jub. Bi mu jubalee la lépp a jub. Ma ne Baye Sidi Thiaw itam, bu fekkoon tey dafa nekkoon ku war a jeng, kon dama naan li si ginnaaw bi day mujj yàqu.
Dëgg la.
Waaye ba Yàlla dogalee sa atum 1971, février 71, mu yenu yanab maamam boobu, keroog wan na nit ñi ne moom yan bi diisoo ko benn yoon. Ndax dañuy wax ne keroog si guddi googu, kéemaan bu rëy Baye Sidi Thiaw def na ko fa. Bi ñuy jullee Maam Joon. Yàlla dafa dogal sama yaay mus na ma nettali na ma guddi googu Maam Joon génnee àdduna si fajar gi, parce que moom dafa Baye Sidi dafa ràbboon këram noo xam te ne day jël doomu soxnaam yi bii dénk ko beneen soxnaam, jël doomi soxna soosu dénk ko doomi keneen.
Boobu mu ngi jàngale.
Pour fexe ñoom ñu ràbbante, te defe naa looloo fi ne ba tey.
Effectivement.
Mu jël sama yaay dénkoon ko soxnaam su mag ku ñuy wax Yaa Ngoone Sarr. Keroog Yàlla dogal si fajar googu, sama yaay nee na mu ngi fàttaliku ne waajuram dugg na si néegu Yaa Ngoone Sarr moomu, ubbi bayee ba fa nekkoon, daal di fay génne jàllaabi bu weex. Nee na mu ngi koy dégg mu naan: "Yaa Ngoone Sarr, sama baay de moo noppaliku nii ba ñu war ko defar yi ni denc ko." Sama yaay nee na boobu moom xale la, mais mu ngi jooyantu. Ndax maamam Njoon bu ñu daan xëy leen di may ay dërëm ak yu ni mel. Mu dégg ñu ne maamam nelaw na, comprendre lu bëri sax ndax xale la. Nee na keroog rek jooy na nii, jooyi xale rek. Keroog mag ñi fekkee jullee googu wax nañu ne bi Baye Thiaw ñëwee, bi muy ñëw kenn gisu ko fu mu yore kaala. Teg na daal dara si bopp bi. Waaye bi ñu waree jullee Seydina Mandione, wala boog bi ñu ko jullee pare, nee nañu gis nañ ko mu dëgmal jubal xabru Seydina Limaamu. Boobu nag xabru bi melul nii. Tey n'importe boo demee di nga fa fekk, n'importe quelle heure di nga fekk ay nit. Jamono boobu xabru bi wéetoon na ak foofu lëndëm na lëndëm gom ne pour nit ñi fa dugg heure yooyu dina jafe. Nee na bi ñu kiyee ba pare rek, dugg na foofu, génn sol grand boubou, tegoo kaala gu ñuul, kenn xamul fu mu ko jëlee. Ña fa nekkoon ñëpp jaaxal na leen fan la Seydi Thiaw jëlee yére yi mu sol.
Effectivement.
Jullee na Maam Joon, am na la mu fa, am na lu mu wax kat bi ñu ko jullee pare, waaye xëy na du waxu télé. Ba mu paree itam ñëw na uuf njaboot gi. Comme na baayam uufe woon njaboot gi. Comme na baayam Seydina Issa uufe woon njaboot gi, waaye comme na maamam Limaamu uufe woon kuréel bi. Sa la waxee nag waxam bu réy boobu, daan ne man sëy naa day xaw ma kañ laa fiy jóge si àdduna gi. Te sax loolu waxin la. Mu ne waaye balaa ma fee jógee dinaa fexe ba àdduna bi yëpp xam sama maam. Loolu nag damay wax ne nit ku am détermination moo koy wax, ndax bi mu ko waxee 1971, dafa mel ni comme si dafa jël loolu def ko itte, ndax nitu benn kàddu la woon, nit la comme te dama naan il avait la parole en or. Bi ñu demee ba mu teg si 10 at, mu tombeek 1981, bi mu toogee xilaafa ba am 10 at, mu 1981, mu fàttaliku ne woote bi maamam woote woon am na 100 at si at moomu. Yàlla dogal Seydina Limaamu feeñu jëmm. Ne ko demal nga wax Seydi Thiaw moomu nga nekk woote ba ma woote woon sa atum gàddaay 1301 si première fanu baraxlu ba, ne ko at mii lay am 100 at te bëgg naa ñu fàttali ko waa àdduna. Ndaw li ñëw wax ko, mu ne ko waa dégg naa si. Ñu demaat, parce que moom nekkuloon sëriñ bu ñuy nax si ay gént. Ñoom boo ñu wax leen gént, dañuy def li ñuy wax xiyaas, natt gént googu ak kilifa ga nga ne moom la moo la yabal si ñoom, pour ut confirmation. Moo tax bi ko mag moom waxee loolu rek, mu ne ko dégg naa si. Ñu demaat ba jamono bàyyi laay yónni waat beneen ndaw, waxaat ko même chose, kooku ñaar wax ko, mu ne ko dégg naa si, ba ñu mat ñett wala lu ko ëpp.
Si la nag jëlee taxawaayam ba mu war a taxawee si mbir mi am. Am na góor gu ñuy wax góor gi Mbay Caam laay, nee na ma moom la mu si jot a fekke, ndax ku si ne si ñi ko waroon am na lu mu la wan nga fekke ko si ni mu créé appel. Tey koo si waxal daf lay nettali noo xamante ne moom na mu ko fekkee la lay wax. Mais pour te dire rek, dafay dëggal la ma leen, c'était une personne multidimensionnelle.
Dëgg la.
Ku si ne si ñi mu doon seqal, am na lu mu la wax lu la concerné, lu concerné wul keneen. Man sama baay bi ma jur, am na lu si bàyyi si wax ak moom. Boo waxoon ak moom, dalay wax ne nii la affaire bi demee. Comme itam boo waxoon ak sama ndijaay, dafa la naan nii la mbir mi demee. Waaye góor gi ma leen di góor gi Mbay Caam daf ne dañu toog ñoom ñuy waxtaan, wax na ma mag ña fa nekkoon, ku ñuy wax góor gi Mbaw Jóob sa Cambérène, ku ñuy wax Baay Ibrahima Sylla si Yoff ak ñeneen. Ñu ngi toog di waxtaan. Baye Seydi Thiaw nag bëriwul woon ay wax. Bu mag ñi toogee wër ko di waxtaan, moom day yor ay téereem baa yor kurusam, toog benn place. Nee na mu ngi yor benn téere, benn jukki alxuraan, def si ay feuilles yu bëri. Mu jekki ba si yàgg, daal di dagg waxtaan bi, ne leen woote wax sama maam woote woon day ren la war a am 100 at fii ak nangami weer. Nee na Baye Mbaw moomu moo Baye Seydi Thiaw ñu bokkoon maas, ku ko miinoon la sax. Mu ne ko: "Ah Seydi Thiaw, loolu nam ma si loolu?" Mu ne ko: "Dama ko bëgg màggal ba adduna bi yëpp yëg ne sama maam feeñ na, woote ne mooy Muhammadu Rasulullah démb di Limaam Mahdi tey." Góor gi Mbaw ne ko: "Waaw Seydi Thiaw, yow gis nga ne Korité gii passé, pour ñu dajale cotisation rek lu jafe la woon. Boo fi bëggee indiwaat beneen événement bu bees, baa du sonal taalibe?" Mu ne ko: "Xaaruma si kenn. Bu jotee lépp lu ma am dinaa ko jël jaay ka miraas sama boppa, jël alal yëpp def ko si. Bu matulee, ma woo sama jinne maam yi si géej gi, ñu génneel ma urus ak xaalis, ma soppi ko xaalis comptant, def ko si organisation boobu." Góor gi dolliwaat si ne ko: "Waaw, bu fekkee da nga organiser loolu, baa du ëpp doole ziara général bi fi daan defal sa baay, wala boog mu ëpp doole Korité gi sama maam baay?" Mu ne ko: "Korité gi du sama yëf, sama yëfu maam la. Moom di dëkk teel boppam. Lii nag man sama bis, sama bis, sama yëf la te dinaa ko téye."
Muy appel bi.
Waaw. Daf ne ko bu taalibee joxewul dërëm it, dinaa ko defal sama bopp, woo jinne ñu def si xaalis. Yàlla dogal ñu dem nañ ba ay jamono, appel jot, cotisation yéex a ñëw. Ba ñu ñëwee, la ñu dajale nekk lu tuuti par rapport ak li ñu doon séentu. Mu woo képp kuy représentant du xalif, woo képp kuy rakkam, ñu toog. Mun leen: "Boo leen gisee may wax sama woote maam bii ngeen si def seen i dërëm, bëgguma ko aaki moo man kese ak ñi ma àndal. Dama bëgg ku si ne si yéen def si alalam. Comme ni ma ko waxee sànq si laaya bi, ku def sa alal si yoonu Yàlla, Yàlla fulal la ko. Moo tax ma bëggoon ngeen barkeelu si. Waaye man kese ak ñi ma àndal mën nañu ko financer." Sama baay ingénieur des industries chimiques de Nancy la. C'est un scientifique. Pour nit wax na ma ne ma bés ne ma: "Man scientifique laa, ku ma jàngandool maa la sut si xam-xam. Fu ma mos a jaar maa jël premier. Pour nit jaaxal ma si xam-xam lu jafe la." Mu ne bu ma demee ba nangu nekk taalibe ku mel ni Baye Seydi Thiaw, def ay tànki neen di ko dawal ay service am, c'est parce que daf ma wan lu tax.
Wallaahi.
Mu ne ma keroog ay loxoom la mel ni lu koy yëkkati nii, mel ni lu dóor si air bi noonu rek, teg li xaalis tegu si kanamam. Mu ne ma képp ku fa nekkoon si mag teg nga sa bët. Nee na mu ne leen lii yëpp, ñee ne keroog gis nañ fa lépp luy xeetu devise étrangère. Gis nañ fa ay dollar ak ay franc français ak xaalisu Gabon ak feneen. Mu ne taalibe yi, sama maam da ngeen yaakaar ne nit ñi rek la woo. Sama maam yaa maxsharal insi wal jinni la wax.
Billaay.
Nit ak jinne la boole woo, te ñoom nee nañ naa leen bàyyi ñu finance appel bi.
Wallaay.
Mais maa bëggoon ngeen barkeelu si. Loolu parenthèse la woon.
Dëgg la.
Keroog loolu mu waxoon, te góor gi ne ko woon que baa du ëpp doole li sa maam saxaloon muy Korite gi, defe naa mujj na am si ginnaaw. Waaye dafa dëppoo ak la mu ne woon dina fexe ba ñëpp xam maamam. Ba appel bu njëkk ba bu jotee, sama papa nee na ma bés moom mu nekk waa sanga bi damay ragal ne waa RTS, ORTS, bu ñu waree teg appel bi ñu censuré ñu teg juste 5 minutes wala 10 minutes. Mu ne ko donte dañuy teg 2 minutes, bu ñu wanee sama mbooloo maam mii ni ñuy tuddee Yàlla ak ni ñuy jaamoo Yàlla, bu ñu paree képp ku ñu royul si ni ñuy jaamoo Yàlla di nga ñàkk sa mbooloo. Yàlla ànd si ak moom itam ba appel boobu jàllee si la yoo faq Ngor, Wakaam, Ndakaaru, biir Sénégal, fu ne ay nit màbb fa, ndax si lañ njëkk a gis waa Laayeen si télé bi, ñëpp màbb ba ñëw jël ay wérd.
Macha Allah.
Waaw, donc si tënk rek, xam naa guddal sax.
Macha Allah.
Mën naa yemandi foofu, du ñàkk di nga am leneen loo si dolli.
Non, am na solo.
Kooku nag moo créé appel bii di Baye Seydi Thiaw.
Effectivement.
Ñu war ko màggal fii ak 2 fan. Ginnaaw suba incha Allah la ñu war a màggal woote boobu, te defe naa ne fi mu toll tey si envergure, ñëpp xam na ne Baye Thiaw réussir na lam ne woon dinaa fexe balaa ma fay jógee ñëpp xam sama maam. Defe naa tey jamono ñëpp xam nañ si
Effectivement, mu nekk si tamit xalif boo xamante ne wax dëgg Yàlla exemple la ci, comme ni ma mu nekk troisième xalif bu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Mais tamit mu am loo xamante ne bëgg naa ñu tënk ko, waxtaanee ko tuuti rek pour xale yi nga xamante ne sopp nañ ko peut-être te xamuñu ko, parce que am na ñoo xamante ne dañuy dàkkantale seen bopp xale yi juddu ci ginnaaw Baye Seydi Thiaw. Ci kaw loolu, ana yéen jikko la nga xamante ne moom mel na ko ba pare mu daan ko digle pour nit ci bàyyi si xel bu baax a baax?
Waaw, Baye Seydi Thiaw defe naa ne jikkoom yëpp ñëpp xam nañ ne ko bi si njëkk mooy yaakaarul woon ku dul Yàlla. Looloo ko mayoon fit wi mu yoroon. Dañuy wax fit wi naan dafa amoon fit, ma ne fit wi li tax mu jaaxal ñu mooy dañu gisul ku wakkiirlu si Yàlla si jamono Ba toll ba dab ko si wàkkirlu boobu. Dafa wéeru woon si boromam noonu te ne gisul woon mbindeef muy dund si kanamam. Bu waree wax dëgg, moom Yàlla rek lay gis. Moo tax sëñ Ablaye tudde woon ko gumba gi. Ndax nee na Seydi Thiaw daal bu waree faj dara day mel ni ak gumba, du gis ki taxaw si kanamam. Ki mu war a faj, maanaam ki def lu ñu ko war a fajee wala ku lislaam war a corriger, moom dootul xool ndax moo ko yow bokk ndey ak baay, wala ndax doomam nga wala soxnaam nga wala keneen. Mu tudde ko gumba gi ndax loolu. Ku dëggu la woon, waaye it ku ragaloon Yàlla la. Mais it ku doyloo woon Yàlla la. Mais li ma si gën a neex mooy la ma sama papa wax bi ma ko laajee ne que lan moo la gënoon yéem si Baye Thiaw, mu ne ma góor googu day, li ma yéemoon ci moom, mu ne ma mooy wóolu gi mu wóoloon maam Seydina Limaamu. Valeur yooyu la Yàlla defoon ci moom, entre autres valeurs. Waaye it Yàlla dimbali woon na ko ba mu nekkoon ku tabe. Ndax defe naa ku yëkkati lu toll si 300 hectares ak 64 hectares, yëkkati ko may ko dëkk bu mel ni Sénégal, te waroon leen ko mën a jaay. Defe naa ne tab foofu la yem, wala boog fa la tàmbalee.
Wallaahi.
Ñu ko yëkkati 305 hectares may ko état du Sénégal, ñu tabax fa logements sociaux yooyu di Parcelles Assainies unité 1 ba 26. Yemoo si loolu, nga ñëw si koñ bi ñu dëkk tey, kër yi ñu wër yëpp, mu yëkkati ay terrain may leen. Moo yëkkati terrain yi ñu wër li ëpp, may ko ñi ko dëkk tey. Moo tax xale yi en reconnaissance, ñu defal ko tey teraanga bi. Sëti wala boog doomu ñoom defaloon teraanga boobu.
Effectivement.
Fekk ko si ka fi.
Dinañ ñëw tuuti ci monument bi. Waaye tamit mu am benn jikko boo xamante ne mag ñi daan nañ ko dàkkantelee ci moom. Ba tax na moo taxoon nee na ñu daan gis fulla ji dëggantaan que ne li muy wax dëggu la ci moom, ba tax na mu daan yar xale yi. Mooy que ne nekkoon na ku tàng koo xamante ne comme li nga wax, fu ko dëgg fekk foofu la koy bàyyi. Tàngaay boobu nga xamante ne moom lañ doon wax, ani ban anam la ko daan defee?
Waaw, nit ñi dañuy wax ne dafa tàng parce que ku si ne li nga séq ak moom rek nga mën a xam si moom. Xam nga ki nga xam ne tey mi ngi nekkoon si ak njub ak maandu ko ku ragal Yàlla, nekk si dunde tawxiid ak dund si chariatul islamiya, kooku du mën a gis tàngu Baye Seydi Thiaw, ndax day gis ni que li muy valeur yi nga xam te ne moom la l'islam demandé, ku mu ko gis si yow, au contraire yaay ab xaritam. Ka nga xam te ne mooy gis si moom tàngaay mooy ki nekkoon si ak dëngate. Ki nga xam te ne dafa doon wàcc yoon, kooku moom du gis si moom ne ko sedd la. Ma wax la benn exemple. Dafa am benn taalibe bu musa këpp kees. Bi mu këppee kees, daal di daw ñëw uufu si Baye, parce que daan wax ne sama yéen sama njaboot axlulaay nag lay wax, waxul ñun ñii mu jur si deret, da ne yéen sama njaboot waa axlulaay wala sax lébu gi, ndax da ko yaataloon ba si lébu gi, bu leen tooñ kenn, waaye ku leen tooñ mën la amal affaire. Te loolu man xam naa si dara. Loolu moom man waxuma ko pour kii nii, dama ko dund plusieurs fois. Loolu la ñu yare fii mooy bu leen tooñ. Moo tax du ñu tooñ, macha Allah, Yàlla ngi dimbali si côté boobu, Yàlla na gën a sax. Daf naan wax bu leen tooñ, waaye ku leen tooñ mën la amal affaire. Ba ku mus a jàpp ab taalibeem moom, plusieurs fois jóge na fii dem gendarmerie Wakaam pour génn ji taalibeem bu ñu fa jàpp. Bu demee, li mu njëkk a vérifié mooy ndax dañ la dóor. Nga de déedéet, mu ne waa ji boo ko dóoroon man ngay amal affaire. Man maay kilifaam, bu defee erreur yow man nga war a amal affaire, mais pas moom. Ndax maay kilifaam. Waaye am benn bés nit comme ne gis na ne Baye Thiaw day faral ñi nga xam te ne ñoo am dëgg, moom mu dem këpp kees ba pare daw laqatu si moom. Ñëw mu ne ko lu xew, mu ne ko dañ ma sonal, accusé ma ne dama këpp kees lii nangam, moo tax policier yaa di ma wër. Mu ne ko toogal fii, waa ji toog. Mu am ko mu woo ne ko dama indi ma téléphone bi. Ñu indi ko téléphone bi, mu jël téléphone am daal di woote. Bi mu woowee président Abdou Diouf ne ko diw dey nee na administration bi dañ koy sonal, di ko giñ ay këpp kees ak yooyu. Abdou Diouf ne ko xaaral ñu vérifier loolu. Bi ñu vérifier ñu gis ne que effectivement nit ki dafa këpp kees. Abdou Diouf confirmé ko ne que ah, sa waa ji dafa këpp kees. Mu ne kon nag jàppale ne seen ab sàccaa ngi nii, teel naa leen ko, ñoo leen ngeen jël si ko. Effectivement tuuti police wala gendarmerie ñëw gaare oto, jàpp waa ji yóbbu. Dañ ko fa yóbboo, defe naa defu fa sax 24 heures wala boog def na fa 48 heures. Moom Baye Seydi Thiaw moo dugg si néegam compter xaalis ba nga xam ne moom la leen kooku ameloon, daal di koy fayal taalibe bi. Parce que des nag mook taalibe bi la. Moo tax man la képp ku gis si moom ne dafa tàngoon, dafa fekk da nga wàcc yoon wi, mu war la corriger. Dafa daan wax ne gàcce la si ab sëriñ, sa taalibe këpp kees te mënoo dugg si néeg defar xaalis fay bor bi, mënoo dugg si néeg génne xaalis fay bor bi. Loolu daan na ko wax, daan wax ne gàcce la si ab sëriñ. Moo tax ma ne bu dee ñoom ni ñu doon woowee ak sëriñ, bu doon si jamono ji dañ naan sëriñ lu néew la si jamono.
Dëgg la.
Waaw, moom dafa motoon mënoon gérer ay taalibeem. Moo tax ñi gis ma boo waxee ak ñoom ñun la ku bëri woon yërmande la, ku sentimental la woon, contrairement ak la ñuy jàppoon. Nit ñi boo leen déglu ñoo si Baye Thiaw, da ngay defee ne ku tàng la woon, benn va-t-en-guerre la woon ak yooyu, alors que non. Il était très sentimental. Ndax mbir daan na am ñu kii ko day toog ba si yàgg rek mu def ko, dina ko def naqar, dina ne ah nee nañ de nangam ak nangam. Mu wër ne loolu touché na ko, waaye du ko dévier benn yoon si ligne am, day continuer ak équité lay continuer gérer la mu war a gérer.
Macha Allah.
Mais ñi xam ak tàngam yépp mooy ñi def lu wàccee yoon wala ñu fekkee fu muy jubantee ku wàcc yoon.
Dëgg la.
Ndax bu daan duuma nag ku wàcc yoon foofu nag du si am yenn yërmande yi.
Dëgg la.
Plusieurs fois summeeku na duma mag.
Waaw, plusieurs fois mag wàcce na yoon mu duma la. Bi muy tere tibb suuf itam, ñi daan dëgër boobu tibb suuf daan na jël yat duma leen. Ndax dañ ne bu ñu tibbee suuf dafay améliorer, dafay yokk li ñuy woowee l'érosion côtière. Donc moom guddi gi mu en tant que xalif daan sol laafa kese, dindi ñaari kaala yi, sol jàllaa bi, toppa tefes gi diggante Cambérène ak Yoff, di xool kan mooy sàcc suuf guddi gi. Ndax boobu xamoon na ne que l'avancée des océans, c'est un phénomène naturel réel. Bu ñu ko seetaanee, bàyyi laa rëndal la géej. Mais bàyyi laa bi muy rëndal géej gi, jàmmalaay ak Ngapparu bi côté bi la ko rëndale. Géej gi dugg na ndenaat. Moom Baye Thiaw moo ko bloqué. À la fin des années 70, moom la waa Yoff woo, moo dem taxaw tiim géej gi ne sama maam de ab yonent la, man du ma yonent, waaye nag sañ naa sukkandiku sama barkeb maam, ñaan Yàlla géej gi bu mu dépassé di fii. Te boobu ne woon ne en l'an 2000 dina fekk géeju Yoff dugg na lekk jàkku ndenaat. 78 defe naa mu dem taxaw foofu ñaan Yàlla sa la géej ga yem foofu. Mu defaat ko ak Cambérène. Waaye it xam na ne kenn du naagu si pexem Yàlla. Ndax bàyyi laa daf ne te bu leen di naagu si pexem Yàlla, ndax nar naa perte ki wóolu pexem Yàlla. Wóolu pexem Yàlla nag mooy ñu ne bàyyi laa rëndal na géej gi, nga ne waaw kon géej gi nangam, dem di jël gas suuf diggante Yoff ak Cambérène. Yàlla il n'hésiterait pas tey avancé géej gi foofu daal di génne jàmmalaay, wër jàmmalaay. Loolu lépp lu mën a nekk la.
Dëgg la.
Ndax Yàlla kenn du naagu si ay pexem. Bàyyi laa rëndal na géej gi, Yàlla mën na ko suturaal fa mu ko rëndale woon mu des fa. Mais ça n'exclut pas que tey géej gi waroon mën a dugg feneen ak feneen. Waaw, loolu daal si gàttal.
Macha Allah, yaakaar naa ne leer nga na. Depuis ñu commencé, macha Allah, dégg ngeen waxtaan bi ni nga xamante ne noonu la ko tàmbalee. Mais tamit ñu ñëwaat ci li nga xamante ne mooy digganteem ak ay yeneen sëriñ yi. Comme li ñuy wax, dañuy wax ne fépp foo xamante ne néegub Yàlla la rek, wala fépp foo xamante ne rek kilifa diine mi ngi fa, dem na sàmmanteeg yow kóllëre, fasanteeg yow kóllëre. Loolu ana lan nga ñu ciy wax?
Waaw, man damay wax ne jokk bi Seydina Issa alayhi salaam, taawu Seydina Limaamu di premier xalif bi, relation yi amoon ak këru diine ci Sénégal, ma mën si lim ay mag ku mel ni tey Serigne Fallou Mbacké, wala rëb Seydina Issa la woon. Rakkam la woon, bëggoon ko lool, xaritam la woon. Nee nañu bokk na ci kilifa diine Seydina Issa mujjee diisool laata génn àdduna. Ñu nga daje gaaru Louga boobu Seydina Issa di dem Ndar. Waaye tey ku mel ni Serigne Mansour si Balxaw mi di wayjur si sunu wayjur wii di Serigne Babacar Sy Mansour sa Tiwaawan, wala Seydina Issa la woon. Nee daan nañu di ko gën a si Cambérène, ba am na sax si jabootu Seydina Issa comme dana sët la si moom, di sunu ndijaay Mansour Sène sa Cambérène. Dafa gane àdduna fekk guddi googu sëñ Mansour a nga fanaan ak Seydina Issa. Si suba gi la mag mi ñëw di ko yëgal ne que am nga fi kat ab sët gu góor nangam. Mu ne ko: "Ah Mansour, kon de tur wi yaay borom." Loolu seen mooy sama ndijaay Alaaji Mansour Sène bi génn àdduna daaw. Sëñ Mansour bàyyi xalif général des Tidianes lañ ko tuddee. Relation yooyu nag, dama ne moom Baye Cheikh daf ko dekkalaat, ndax daf ne dañuy toog rek naan waxtasimu bi xablillahi jamiyan, di wax la innamal mu'minuna ixwa, te kenn si ñun deful la aaya ba wax, muy nañu yéwénal diggante yooyu. Maanaam nga dëkk Yoof di xalif général des Layènes, am sol sa dàll dem seeti yeneen xulafaa yi si réew mi. Mu ne kenn si ñun ñi bokk jamono defu ko, kenn su sol dàllam seeti sa morom. Mu ne loolu nag laa bëgg matérialiser en des actes concrets. Si la taxawal tournée boobu mu defoon en 82. Yàlla dafa dogal sunu kër Thiès, sama kër papa Thiès, HLM route de Mbour, fa la defoon camp de base am. Dafa jóge fii Yoff ànd ak njabootam ak i muqaddamam, ànd ak magi diine ji, ànd ak ay rakam, ñëw dëkk sama kër papa Thiès. Maa ngi fàttaliku néeg ba ma daan fanaan man, mooy néeg ba nga xamante ne Maam Raan ak Serigne Ablaye si néeg boobu la ñu dëkkoon. Jamono tournée yi, kër googu la doon départ dem Thiès, dem fële. Yàlla dogal ay anecdotes yu bëree ngi si nag. Am na photo bu ñuy gis, maa ngi gis benn site tarixa Tijaaniya dugal ko, mook sëñ Abdou Aziz ñu ngi wax ba reetaan. Boobu sëñ Abdou dafa ñëwoon seeti ko. Si tournée mi yooyu dafa jël téléphone am woo sëñ Abdou pour wax la rek war ma yi nekkoon si ñoom. Musul sàllalu ma Abdou Aziz, musul ko wax Abdou Aziz wala Alaaji Abdou, Papa Abdou rek la ko doon wax. Te maam Abdou magew ko lu bëri. Waaw, ñoom ñoo bokk benn génération, mais musu ko wax jaar si turam. Boo waxee mu ne Papa Abdou, ñu ne ko lu tax nga koy Papa Abdou? Mu ne parce que waajur wi ko jur du bàyyi si man, maam la si man. Maam Alaaji Malick ak sama maam Limaam ñoo bokk génération, ñoo bokk jamono. Donte bàyyi laay mage na ko 5 wala 7 at. Mu ne kon képp ku maam Alaaji Malick jur, doo doon lu dul waajur si man. Donc du ma la woowee mukk di jaar si tur, dama lay woowee papa. Maam Habib Sy mi nga xam ne mooy caatu Alaaji Malick itam, bàyyi si musu ko wax jaar si turam. Papa Habib rek la daan wax. Léegi mu jël téléphone am woo ma Abdou Aziz ne ko: "Ah Papa Abdou, man de dama bëggoon, dama def tournée wër kilifa diine yëpp pour dem nuyu ji leen, am lu mooy waxtaan ak ñoom. Ma ne woon naa la laaj fan nga ne pour ma ñëw, bu dee Tiwaawan la ma fekk la fa wala feneen." Si Abdou ne ko: "Déedéet Seydina." Moom Seydina la ko daan woowee. "Bàyyil man ma ñëw, maa la gën a oyof." Bàyyi si yow ne ko: "Déedéet, yaay sama papa." Mu ne ko: "Déedéet." Ñu nekk ku ko ne di jox sa morom naakaan bàyyil ma ñëw. Ba sëñ Abdou mu jëkk a convaincre ne ko: "Maay sa papa, waaw, maa la ñaan nga bàyyi man ma ñëw." Mu ne ko: "Waaw, kon baax na."
Mu nekk kañ ngay ñëw? Sëñ Abdou nekk naa ñëw suba. Mu nekk waaye dama programmé suba, soit dem Njaasaan la ko defee naa wala dem Touba, jàppatuma. Sëñ Abdou nekk waa baax na, léegi man 9 heures dama fekk. Waaw, léegi le lendemain Baye Seydi Thiaw di xaar sëñ Abdou. Sëñ Abdou xaw a am retard. Xam nga Yàlla dafay nattu nitu Yàlla en général. Day bëgg wane ne nit yi amuñu pouvoir absolu, pouvoir relatif lañ yor. Mu tax mu leen di nattoo, nga dem ba war a génn, gan bett la wala nattu am. Koo war a ñaanal ndax soxla bu taxaw wala yu mel noonu. Sëñ Abdou am ngànta yéex a ñëw. Baye Thiaw xaar ko xaar lu yàgg ba presque xaw a tardé par rapport au convoi bi. Mu daal di woo sama yaay, parce que boobu moo dëkkoon ci kër gi foofu. Boobu ñun ñu ngi dëkk Thiès. Mu ne sama yaay ak mag ña fa nekkoon, am ko mu woo si magi kër gi. Ne ko dama bëgg nga toog fii tey ak ñoom Sadio Laye ak ñoom Jal Njoon ak ñeneen, ngeen xaar Papa Abdou bu ñëwee. Ngeen ne ko dama ko xaar ba xaw a tardé te kilifa ga sa kii mu ngi may xaar itam. Moo tax ma dem. Ñoom ñu dem. Keroog bi sëñ Abdou ñëwee, sama yaay ji moo ko recevoir ak mag moo ko ma la wax ak njaboot ga. Fauteuil ba nga xam ne fa la sëñ Abdou toogoon bi ñuy jógee Thiès, sama papa denc na ko fi lu ëpp 20 ans, non, lu ëpp sax 30 ans. Si néegam la ko bàyyi woon. Chaise boo xam ne fa la sëñ Abdou toogoon. Bi sëñ Abdou ñëwee itam, sa tolluwaay wa ak mat ga, mu ne Seydina faussé wul rendez-vous, man Papa Abdou, man Alaaji Abdou maa faussé, ndax maa ko waxoon 9 heures pare retard. Moo tax Baye Thiaw seetiwul sëñ Abdou Tiwaawan. Bi mu ko waree seet si tournée yooyu, mu ngi ko fekk résidence am ba muy defee retraite spirituelle, fa muy duggee xalwa, di fa ñaanal Yàlla, di fa ñaan Yàlla ak di ñaanal àdduna. Sa jag saaw keroog fa la recevoir Baye Seydi Thiaw. Mu jógee foofu itam dem Touba, fekk fa sëñ Abdoul Ahad Mbacké. Sëñ Abdoul Ahad nag moo Baye Thiaw ñoo maase woon. Waaye Baye Thiaw, pour wax la logique bi mu doon doxee, musu ko woowee Abdoul Ahad. Papa Abdoul Ahad rek la doon wax. Ndax nee na sëñ Abdoul Ahad doomu sëñ Touba la. Sëñ Touba ak maam Alaaji Malick ak seen maam ñoo bokk génération. Te bàyyi laa mag sëñ Touba 10 at. Mu ne waaye doom ju ñu jur du nekk lu dul wajur si moom. Donc mu amoon ak relation yi am solo. At mu jot daan na jël ay xar yu bëri yónnee ko sëñ Abdoul Ahad, yónnee sëñ Abdou Aziz, yónnee xalifa ba sa Njaasaan ak Thiénaba ak feneen. Ñoom itam dañu naan yónnee ay xar yu bëri indi ko comme teranga. Pour te dire rek, amoon nañ ay relation am, demoon nañ ba bu weer jotee, bu weer koor feeñee wala weeru kor yi, sëñ Abdou bu ko njëkkee dégg day jël téléphone am woo Baye Sidi Thiaw, woo sëñ Abdou Lahad, woo te Thiénaba, ku si ne mun la weer wi day feeñ, nee nañu feeñ na dëkk sàngam. Mu ne woon nañ koy yëgandoo ñu ñëpp, ñu defoon na déclaration unique pour yëg leen ne suba ñun dinañ wari wala suba dinañ tàmbali. Moo tax si seen jamono Yàlla dimbali woon ba ñu xawoon mucc si problème mu weer yi am tey si jamono. Ma waxaat la beneen relation. Sëñ Abdou daan dekki-jekki ba si yàgg rek daal dina jëmeet bett Baye Sidi Thiaw. Fekk ko si kër gi. Ba benn bés mu nekk man day Seydina dama am lu ma gis lu ma neex. Dama gis ni saa yu ma ñëw di seesi dama lay bett. Bu doon dama la woon ne la maa ngi ñëw, dinaa comprendre bu ma ñëwee ma fekk sa rakk yëpp toog sa wet ndax yaa leen woo. Waaye bu ma ñëwee dama lay bett, te saa yu ma ñëwee maa ngi gis Ablaye ak Raan wër la ak Bachir ak Ousseynou. Ça montre que am ngeen cohésion, am ngeen déggoo boo xam te ne loolu lu ma neex la. Daal di ñaan si loolu ne Yàlla na sax. Ku bëggoon mbokk yi ànd la. Keroog bi Baye Cheikh nelawee, mooy premier xalif général bu fi teg tànkam, moo fi jiit moom sëñ Abdou. Ak tristesse, ndax lu daan xew lu mu yëg dina woo Baye Cheikh diisoo si ak moom. Bëri na si ay anecdote yoo xam ne sax tey mënoo ko wax ndax sensibilité. Si ay relation yu profonde yu ñu amoon. Yàlla dogal itam même relation yi la amoon ak sëñ Abdou Lahad. Waaw, Baye Thiaw dem na gën a sëñ Abdou Lahad. La fa xew li ci ëpp enregistrement yaa ngi fi. La Baye Cheikh wax si biir nekk. Sëñ Abdou Lahad tontu ko, bagage mu ngi sama bagage papa si enregistrement. Mais Baye Cheikh dafa ñaanoon sama papa ne ko lépp luy am si àdduna sutura def see baax. Moo tax enregistrement yi ak li ñu bind si pour compte rendu li Baye Thiaw wax si mission ba ko taxoon dem. Ak la ko sëñ Abdou Lahad wax tontu ko. Baye Thiaw ñaanoon ko ne que enregistrement yi pour mu bañ a génn. Ndax bàyyi laay këram kër la gom ne kërug sutura la. Bi mu wootee, mag ñi mu bokkal jamono ñëpp bind leen ay bataaxal. Yëgal leen ne moom woote na, wax leen la mu woote itam. Ku si ne si ñoom itam bind nga ko tontu ko lettre. Si lettre bu leer wax ka la nga xam sa la mu wax. Lettre yooyu Yàlla dafa dogal si loxo Baye Thiaw mii la nekkoon. Am na bés ay njaboot si laayeen fii comme te ne tey moom ay rakkam yëpp ay laayeen lañ, baayam ak yaayam laayeen lañ, mais moom dafa demoon jàng ji beneen këru diine. Ba mu fa jàng jee xam-xam pare ñu jox ko fa wérda. Bi mu ñibbisee mu jël wérda woowu. Bés mu am réeru ak rakkam bu sa si moom, ñu am coow lu metti. Maam raan daw ñëw wax ko Baye Thiaw ne ko diw day mu ngi xeex ak rakkam diw. Mu ne ko wol ma leen ñu ñëw. Mu ñëw, mu ne ko yéen waru leen am xiiroo ak ñaayoo. Ban kurus nga yor? Mu ne ko man nangam laa. Kan nga yaakaar? Mu ne ko diw. Mu ne ko diw moom mosul si am mbindam? Mu ne ko waaw. Mu ne ko boo gisoon ab tampon, ab cachet la bëgg a wax, boo gisee cachet di nga ko xamee? Mu ne ko waaw. Mu daal di génn si ay bagage am lettre ba kilifa googu bindoon seen alimaamu. Mu ne ko liiral. Mag moomu daal di liir lettre bi, daal di gis la sëriñ ba mu yaakaar wax seen alimaamu.
Mu daal di keroog la gëj a coow ak frère am yooyu. Si la comprendre ne problème bi ñun taalibe yi la, mais mag ñi nangulante woon nañ. Waaw, donc relation la amoon ak ñoom. Nee nañu ma itam keroog bi xalifa Njaasaan génnee àdduna, Sëriñ Sidi Yaxya Kunta, bon, sabab moom ma ko nettali. Nee na ma keroog nag fekk na Baye Seydi Thiaw sax rangooñam wadd na keroog. Waaw, nee na ma toog na rangooñam wadd. Nee na bi muy wax mu ngi naan xale bi de dem na nii rek. Waaw, loolu lay wax, mu ngi naan xale bi de dem na nii rek. Kon am na relation yu kawe yu leen boole. Kon ñoom nekkuñu fi rek naan man Laayeen laa, keneen intéressé wu ma.
Dëgg la.
Mais dañu jàppoon ne l'islam bi benn la. Xëj na ay yoon yu bëri la ñu tracé, yoon bu si ne moo jëm si Yàlla. Tey boo waree dem Thiès, yoon yu bëri nga mën a jël.
Dëgg la.
Mën nga jël yoonu aéroport ba benn instant nga jàdd aéroport pour dem génn jiwaat national bi. Comme itam mën nga jël yoonu autoroute à péage bi, jël ki ba yegg Thiès. Noonu la rek.
Dëgg la.
Pour yegg si Yàlla.
Macha Allah, dégg ngeen li nga xamante ne noonu la foofu la daal di daanele. Mais sànq dafa am loo am solo loo xamante ne moom nga wax, te yaakaar naa ne tey bésub tey bi loolu moo ñu fi indi, muy monument bi nga xamante ne xale yi daal nañ ko fi def pour delloo njukkal ki nga xam ne Baye Seydi Thiaw. Parce que comme dañuy wax, ku ci nekk la sa doole yem rek, noonu nga daal di def ba tax na mu nekk fi tey. Ani lan moo indi monument bi ak mën nga ñu ci
Damay wax ne xale yi li ñu wane tey, wane ne tey bu ñu amoon ay milliards defal ko Baye Seydi Thiaw, ndax ki nga xamante ne dafa nekk rek toll si di ut, bu demee ba mën a réaliser lu mel nii, def si mil xaalis bu bëri. Damay wax ne kooku yéeneem lu rëy la. Mais dañu war a jéem a gëstu lan moo war a waral loolu. Tey boo xoolee, wax naa sànq, li ma neex si monument bi lenn kese la: bu doon ay mag ñoo ko def, du doon lu extraordinaire, ndax dañ naan mag ñooñu fekk nañ Baye Seydi Thiaw. Mais ñii ñoo ko def, xale yii nii ak ñu leen gën a ndaw. Ñoo dajale seen i dërëm, ànd si ak seen i mag, ànd si ak seen i rak, ànd si ak seen i wayjur pour defar lii nii. Mooy la nga wax sànq. Kon am na lu Baye Seydi Thiaw impacté si génération yi tey. Impact boobu nag la ñu war a jéem a tey jéem a gëstu ba comprendre lan la. Yàlla dafa dogal, comme ni ma ko waxee sànq, Baye Seydi Thiaw bi muy nekk xalifa di mi diggante 71 ba 87. Boobu fii ab àll la boo xamante ne kenn xalaatu fee dëkk. Am na benn cousin bu dëkk Thiès di sama maam Doudou Niang, cousin Baye Seydi Thiaw la. Nee na ma jamono boobu la ko Baye Thiaw ne ñëw leen Yoof, ma daggal leen loo leen soxla ngeen dëkk. Nee na ma ne ko Seydi Thiaw, yaakaar nga ne seen àll bii naa fi dëkk? Boobu xalaatul leen dem ba jamono nit di soxla dëkk fii. Mais Baye Thiaw dafa reetaan rek bàyyi leen si biir, parce que boobu Yàlla may na ko mu mën a gis li war a ñëw lu bëri. Booy wax fii dañ naan da ngay léeb rek di bàyyi laa naan ndax yéen a ngi, ndax gisu leen, xaw ma nu mu ko doon waxee. Boobu mu ngi avion yi lay jéem a lépp. Naaw naaw yi di naaw di kii. Sànq bi may yëg si avion bi di def tournée bi di wër kii def si di bàyyi laay jaar, sama xel si loolu la dem. Ma ne ba mu koy tudd naan ndax déggu leen kii, ñu ne déedéet, mu ne xalaas laay. Sama borom daal moo xarala, waaye yéen daal yéen a gàtt gis-gis. Déggu leen riir wi, ñu ne déedéet, mu ne gisu leen jaan ju ñuul ji.
Effectivement.
Gunóor yi dox si kawam, ndekete boobu tali yi lay wax ak oto yi daw si kaw. Ñu ne déedéet, mu ne xalaas laay. Loolu tey la bàyyi Yàlla def, Baye Thiaw gisoon na ko, mais bu ko waxoon duñ ko gëm, wala boog dañ naan sëñ bi day wax luñ li muy wax duñ ko fekkee. Mu jëloon si jamono pour wax la ni mu organisé woon, mu jël yenn si magi Dakar yi, daggal leen partie bi xam ne moo nekk fii jëm kër Chérif. Partie boobu yëpp magi Dakar yi la ko daggaloon, may leen ko. Ne leen pour boo leen ñëwee fii appel wala ziara général wala leneen, boobu appel amagul, ngeen am daluwaay boo leen dëkk. Bu leen paree, bu leen neex, bu leen bëggoon fi dëkk, ngeen delluwaat seen i dëkk, waaye bu xew jotee ngeen am foo leen dëkk. Ñenn si mag ñi jël kër yi may seen i doom, ñooñu jaay dem tukki. Ñenn si mag yi am dem ba jamono am diggante jël jaay. Moo tax sax ay jàmbur benn benn wër ñu. Mais moom dafa jëloon ñu daggal ko waa kii bi. Yàlla dogal nag kii ñuy filmé ni tey, maa ngi koy wax sànq, maamam dafa nekk Pikine di ku am Pastef si daayira bi. Sunu ndijaay Daouda Dieng wax ko Baye Seydi Thiaw ne ko am nga sa benn taalibe bu nekk fële si Pikine di fa am njariñ, mu ñuy bàyyi Momad Layka. Mu bëggoon daal boo ko mën utal kër mu gën a jege Laayeen, ndax njabootam mën a màgge fii si Laayeen daal dina doon lu ko gënal. Si saa si la ko Baye Thiaw daggal, mu ñëw dëkk si. Ku ñuy wax Baye kële, ki ñuy wax Yaa Astu Mbay mii tey, may wax sànq ne moom mooy benn la bokk si raar jigéen ñi Baye Thiaw daggal kër may leen, ndax daan wax ne buy daggal kër di ko may, da koy jël def ko si turu boroom këram, ndax dafay jël kilifteef gi nag Alxuraan waxee rek, ar rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, kilifteef gi daal góor ñi ñoo koy si kaw jigéen ñi, ndax wërsëg ak responsabilité yi Yàlla teg si ndoddi góor ñi ngir ñu war ko yore seen i soxna. Mu Yaa Astu Mbay mii magum jigéenu murit la woon. Baye Thiaw daggal ko kër si xolab Laayeen, mu dëkk fi tey ba génn àdduna. Tey ay doomam ku ne mën a dagg si biir kër googu tabax immeuble boo dëkk ak sa njaboot. Loolu xale yooyu xam ne tey seen i waajur benn benn yooyu Baye Thiaw séqoon ak ñoom teraanga, ñii daf leen daggal kër may leen. Ñii xëj na dem nañ ba jamono am lu taxaw mu taxawu leen. Ñoom waajur yooyu am di am ñu am ngor waxtaane ak seen i njaboot, seen i njaboot yooyu di ko waxtaane ba seen i doom fekke ko, ba seen i sët fekke ko. Ñu dem ba jamono sët yooyu na ñun Baye Thiaw defal na sunu maam teraanga, sunuy maam góorgóorlu nañ ba Dund ak moom si teraanga googu. Ñun nag dinañ fexe ba jéem a góorgóorlu ba la suñuy maam warloo woon seen diggante ak Baye Thiaw, ñun ñu jéem ko suñu diggante ak njabootu Baye Thiaw. Moo tax xale yi ku si gis Maam Mbaye Laye nga defe ne gis na Seydina Limaamu, ndax bëggeel ak cofeel gu ñu am si Maam Mbaye. Mais mbëggeel ak cofeel gu ñu am si Maam Mbaye, yamale ñu ko si moom. Dañ ko transposé si képp ku Baye Thiaw meññ, moo xam ku mu jur la, moo xam ku mu jur sa way jur. Ñun ñii nii damay wax ne ñoom ñii ay baayam ak ay seeni maam, buñ ñu gisee duñ ñu gëmee. Koñ bi dañ fi dund à l'aise ndax respect bi ñu sunuy mag yooyu wan. Te sunu mag yooyu am na si ñoom te sax xam nañ ñoo mën a jur. Mais dañ ñu wor ma respecté ñu, ndax lan? Ñu ngi ñuy xoole suñuy darajay wayjur wala suñuy darajay maam.
Macha Allah.
Te amaan sax xëy na yegguñu fa, waaye ñoom loolu la ñuy gis si ñun.
Dëgg la, maa ngi doon ñëw foofu noonu sax, Parce que dañu gis Mame Mbaye Laye moom tam tout le temps saa bu toogee xale yi, comme li ñuy wax, moom njabootu xale la yore.
Ndax reconnaissance.
Ba tax na tey jii dafa daal di ñëw toog waxtaan ak xale yi, soppante sottante ak ñoom ay xalaat. Lan mooy diggante Mame Mbaye Laye ak ñoom?
Waaw, Mame Mbaye diggante ak xale yi diggante bu yàgg la. Damay faral di wax ne Mame Mbaye Laye bi muy créé daayira boobu, boo demee mu ngi am diggante 16 at ak 18 at. Diggante 16 ans ak 18 ans la Mame Mbaye Laye yoroon daayira bi gën a mag si Yoff. Loolu moom kenn nettaliwu ma, kenn waxuma, du ay léeb yi may wax. Parce que dama ko fekkee. À l'époque ñun ñëpp dañ daan ànd ak moom daayira. Jamono yooyu jël ab sëriñ di ko yóbbu yegg si oto amul woon. Day am tour ba Tongoor, dañuy dox jiital ko presque 100 personnes. Ay xale ki mag ñoo koy jiitale laayeen ba Tongoor. Mbedd bu mu jaar Mame Mbaye Laye jamono boobu fu mu jaar day nuyoo. Boobu laayeen yombul comme nii, boobu biir dëkk bi accepté ko du trop laayeen gi. Mais lépp ñu ngi rafetal. Mais Mame Mbaye fu mu jaar da ngay gis cofeel gi nit ñi amoon si moom jamono boobu. Xale yi ñoo koy topp. Yàlla na toog nag mbooloo bi ñu si ëpp 99% ay xale lañ. Ay benn benn yi mag si nekkoon, mais xale yi ëppoon. Xale yooyu Mame Mbaye doon tàggat si jamono, ñooy sunuy mag tey. Ñi ngay dégg tey ñu yor ay daayira si diine ji, wala ñu yor ay mbooloo si diine di leen defar. Mooy xale yam na si jamono jooju ñoom la Mame Mbaye doon tàggat. Ñun ñii ñoo doon ñi si gënoon ndaw xëj na, man ak ay ñoom Iba Fay sama ndijaay rek di caatam, di seen caatu kër, ak ñoom Issa sama mag, ak Maam John sama mag, ak Issa Diop Thiaw sama ndijaay. Ñoom ñoo ñu nekkoon si biir mbir mi, ñun ñoo leen gënoon ndaw. Xale yooyu nag Mame Mbaye préparé woon ñoo créé waat ay daayira. Tey mooy ñoom Ndiaye Racine ñii ak ñeneen. Ñoom tamit nee ba toll si war a créé ay daayira, ñu fexe ba mbooloo yooyu par reconnaissance ñu jël mbooloo yooyu ñu am, xamal leen lan la Mame Mbaye laa def si ñoom. Xale yi màggaale ak cofeel googu. Waaye bu loolu weesoo, Mame Mbaye dafa nekk un pédagogue, bu pare nekk quelqu'un de très social. Nit la ko xam te ne yow boo ko gisee da nga koy bëgg.
Dëgg la.
Ndax Simplicité am.
simplicité am.
Bu ko neexoon tey buñ ne kuy sa baay ñu ne Baye Seydi Thiaw, ak waxuma sax martaba yaak lankam, mais ak li mu liggéey si dina ji rek, waroon nga mën a xuggaliku ak diisali mbagg ak leneen. Waaye Mame Mbaye gën a oyof, damay wax ne moo gën a oyof si samay ndijaay yi Yàlla def si dëkk bi fii. Ma loolu moom mën naa kaa wax. Waxuma ko parce que sama dafa bokk ak sama yaay baay, déedéet. Li ma gis laa wax, moo si gën a oyof. Tey boo ko fekkoon mu nekk ak xale yi, mën na bëre ak ñoom, foo ak ñoom, tàppante ak ñoom ak leneen. Day sax solu comme ni xale yi di solo pour bañ leen mettre mal à l'aise. Pour nga gis ko mu sol yére olof jafe la. Da nga koy pour mu sol, gis nga, pour mu sol mbaxane problème la. Bopp neen lay def. Parce que day bëgg fu mu toog rek ñëpp jàppe ne mook ñoom a maase, mook ñoom a yem.
Dëgg la.
Xam nga tey sëriñ bi nga xam ne tey ëllëg maamam nga yaakaar, wala ëllëg moom mii nga yaakaar, parce que Baye Laye mën na bañ a xam ñi mu bokk, ñun ñii bokk génération, ndax fekkente wuñ ak ñun si jamono, donte xam naa ne umpale wuñu, umpuñu, umpul ne ñun ñii ay kiyam lañ. Waaye tey ñii mu fi bàyyi si ay njabootam, ëllëg ñoom ñoo war a seede nit si jamono ji. Maanaam ay Mame Mbaye Laye, ay ñoom keneen ak keneen, ñoom ñoo war a seede ëllëg ne Baye Laye ñii say taalibe, ndax ñu nag ñoom bokkoon génération te waroon nañu taalibe googu.
Dëgg la.
Waaw, Mame Mbaye ñemee loo ñooñu boppam. Moo tax foo ko tudd da ngay gis ni ñëpp ay kontaan. Ñëpp, parce que ñëpp ko bëgg naturellement. Loolu nag moo ko liggéey.
Macha Allah.
Looloo nekk ci xale yi. Xale it di ko xoole Baye Thiaw comme ni seen i maam ak seen i wayjur doon gise Baye Thiaw, di xool Baye Thiaw di gis seen Limaamu. Ñoom dañuy xool Maam Mbaye Laye di gis Baye Seydi Thiaw, di gis Baye Seydi Thiaw di gis Seydina Mandione, di gis Maam Mbaye ak Maam Ndione ak Seydina Issa ak Seydina Limaamu. Loolu Maam Mbaye Laye moo ko liggéey si xale yi, seen i biir xol ak leneen. Te loolu du koñ bi rek, Yoff gépp la.
Fépp la.
Foo tuddee Maam Mbaye Laye ñëpp yëkkati seen loxo yëngal, ndax oyof gi ñu gis si moom. Moo tax bu conflit amee si dëkk bi, il suffit Mame Mbaye Laye wax rek conflit bi réglé. Exemple yi bëri na, saa yu coow amee si dëkk bi ba nit ñi jaaxle, bu Mame Mbaye Laye solee daal la am dem, bu ko nit ñi gisee rek ñëpp a ko rus. Macha Allah. Moo tax dañ koy ñaanal Yàlla muccal ko si cat ak làmmiñ ak képp kuy lore rek, lépp luy lore.
Amiin. Dëgg la.
Barke ay maamam, te Yàlla gën ko boole ak njaboot gi.
Macha Allah, ba di ñaan tamit monument bi tam képp ku ci def dërëmam aussi.
Waaw, loolu Waaw.
yal na ko Yàlla barkeel. Wax dëgg Yàlla, parce que gis nañ ni nga xamante ne comme li ñuy wax, li mu leen defar rek loolu lañ ko fay. Mais dañuy sant Yàlla di amaan mbégte. Gis ngeen waxtaan bi nga xamante ne moom lañ daal di commencé. Comme li may wax rek, li ci des daal dina ko bareetul. Dañuy def rek wàccaay appel. Naka ngeen di waajalee appel bi balaa ñuy tëj ki?
Man am na nu may waajale appel.
Noo koy waajalee?
Am na itam nu ko association bi ma bokk di Vision 129, may seen secrétaire général, am na nu ñu koy waajalee. Man nag bi ma gënal Mooy wax ni ko waa Vision 109 di waajale, ndax ay jeunes lañ yoo xamante ne def nañu lu kenn mësul def si
Secrétaire général boo xam ne rarement laa ko ciy gis tamit, loolu est-ce que jaadu na?
Waaw, li ko waral lenn kese la, parce que dañu ma daan wax loolu bëree bëree bëri, dama benn instant ñu jël sama image bëgg ko méngale ak Vision 129. Te nay biir Vision 129 ay nit ñu ma ëpp xam-xam, moo xam xam-xamu diine la, moo xam-xamu àdduna, ñu ma ko ëppale fuuf ñoo fa nekk. Xëy na kay dama nekk peut-être si ñi gën a sopp rek di si wax, waaye ñu ëpp xam-xam fa nekk. Moo tax may préféré di bàyyi plateau yi ñeneen di ko doxal, ba ñu xam ne am na ñu ma ëpp xam-xam ñu fi nekk. Moo tax doo may gis lu bëri si liggéey. Beneen bi it mooy dañu boole yor liggéey jàmbur ak di liggéey diine. Moo tax souvent damay liggéey ba wàcc, du ma sax am temps wu lekk. Boo ma xoolee di nga gis ni lu bëri changé na si jamono bi, ndax damay wàcce pour depuis presque un mois du ma tal a lekk, enchaîné dem réunion wala dem si liggéey beeg yooyu. Mais Vision 129 daal, si gàttal, am na lu ñu waajale appel bi, te defe naa fan yi passé gis ngeen ko si télé yi. Ñëw ngeen couvrir ko. Dañuy def at mu jot dañuy organiser set setal pendant un mois. Objectif bi nag ñaari mbir la. Benn bi mooy setal dëkk bi ngir préparer cadre bi ba gën a Seydina Limaam yi ko war a usi si wooteem bii. Bu ñu ñëwee fekk fi dëkkuwaay boobu te ne dina dëppoo ak condition d'hygiène ak du respect de l'environnement bi nga xam ne moom mooy li war. Moo tax ñu organiser nettoyage boobu pendant 3 semaines. Semaine bu njëkk bi dinañ lay jàmmalaay urum bu tedd bële ba dara lu fay gaañe wala lu fay taqal nit du fa am. Bu ñu fa paree si semaine boobu, dinañu nettoyer mbedd Yoof yi ak tali yi. Tàmbalee Tongoor ba Laayeen, dugg biir cité Apex yi. Mooy deuxième semaine bi. Troisième semaine bi nag, semaine loo xam ne dañ ko daan jagleel xalifa bi ak i rakkam. Ku si ne neen nettoyer sa kër ga nga dëkk. Jamono boobu Sëriñ Ablaye moo fi ne, dañ daan rax di dem nettoyer kër gi ba mu set. Dem nettoyer kër Mamadou Lamine, sunu maam Mouhamadou Amine, porte parole di itam ku am taxawaay si kër gi. Nettoyer kër itam rakkam, parce que benn kër la rek, kër rakkam sunu maam ju baax itam, maam Libaas Laay moom Babacar. Bu ñu fa jógee it dem nettoyer kër maam sunu maam Alassane seen rakk. Bu ñu paree it dem nettoyer sunu kër maam Imam Mouhamadul Makhtar itam ku am taxawaay itam si kër gi. Waaye it nettoyer kër Chérif Ousseynou Laye. Waaye jamono boobu itam xalifa bii tey toog boobu nga dëkk Cambérène 2. Xam ne jamono bi defe naa ne ñi xamoon ne fa la dëkk sax bëriwul. Ñun si jamono boobu président daf ci daan sonal chaque journée nañu dem nettoyer kër maam Doudou Makhtar, maam Mouhamadou Makhtar. Si jamono boobu lañu daan nettoyer këram itam. Bu ñu fa jógee nag, muy 3 semaines yi bouclé nañ ko. Ñu ne 3 semaines yooyu ñu def, am na ay mère de famille ak i père de famille ak i xale yom te ne si 3 semaines yi amuñu woon jot. Dañu doon ñëw jàmmalaay di lay ak di bale ak di kii tali yi. Ñu leen di xas ak lu la ñu leen di wax naa leen balekat tali yeeg laykat yeeg nangam. Te xam naa ne si jamono boobu ñuy lay ak yooyu taluñu uti ji lu ñu am pour ëllëg ñu war ko dimbalee seen bopp si appel bi. Ñu ne kon nañu def ay action sociale dimbalee leen ko. Waaye tey appel bi, ku si kii n'y prend pas part itam, tu le subis. Dem na ba jamono ku prendre part, maanaam ku jéemul jàpp si appel bi itam wala nga jéem si jéem a appel, di nga subir appel bi par force. Loolu dogalu Yàlla la. Ndax appel bi dafa dem ba nekk benn raay goo xam saxaar soo xamante ne ku yéeg si kawam mu yóbbu la nga tedd àdduna ak àllaaxira si ak defaru. Ku taxaw si kanamam pour jéem si opposé wala jéem a ne dama si téele samay loxo it, mu jaar sa kaw rek te du ko tere dem. Ñu ne kon nañu fexe def action sociale yom te ne dinañu jël ay ndimmal dajale as tuut ba ñu am sunu xaalis. Loolu nag il faut ma leeral ne action sociale yi Vision 129 di def du dërëm ab kenn ku génn Vision 129 ku si dugg. Lépp Vision 129 fa ko def. Du état du Sénégal, du benn organisation si dëkk bi wala si communauté bi wala feneen moo jël alalam def ko social boobu. Ñun dañuy jaayante ak Seydina Limaamu. Suñuy dërëm la ñuy dajale, ku si ne si sunuy membre ñu am lu ñu la sas. Kii dañ koy sas ne ko yow 10 tonnes la demandé. Kii ñun la 2 tonnes la demandé. Sama classe ngeen dañuy néew doole. Comme ni ko sëñ Pambay di waxee, ñun ñu sas ñu peut-être benn saako ceeb, ñu jënd benn saako ceeb fa sunu doole toll. Noonu la ñuy dajale ba mu mat nangami tonne. Ñu ne nañ ko séddale d'abord ñi nga xamante ne ñoom ñooy ña doon ñëw di ñu jàppale si nettoyage ak lay bi. Waaye du ñooñu rek ñoom ñooñu soxla ndimbal loolu. Ndax si dëkk bi am na ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Te laayaan dafa am na bu leen Yàlla natoo. Mooy ab laayaan du tàllal loxo di ñaan, du tàllal loxo di wax soxlaam. Ñu ne kon nañ jël si sutura defar ay bon si sutura, dem seeti ñooñu benn benn yooyu, yóbbul leen bon yi, ne leen yebal leen koo leen mën a yebal, mu fekk ñu sële sunu siège. Boo ñëwee ñu jox la ceeb, jox la diwlin, loolu dimbali ko. Ñu def ko année yi passé yëpp. Daaw ñu def nag benn avancée bu mag. Daaw ñu ne dañuy def objectif, dañu bëgg a atteindre 550 familles. Dañu bëgg a jox ndimbal, ku ne nga am benn kit ceeb ak diwlin. Biñ ko defee, Yàlla dimbali ba daaw touché nañ 568 familles. Ren nag, comme gars yi dañu xër, ñu ne objectif bi daal dañ ko bëgg def doubler ko, dañu bëgg a touché ren 1200 familles. Ba ñu koy wax itam, dërëm amul si suñuy kees. Bi ñuy wax ne dañu bëgg 1200 familles, Yàlla xam na ne dërëm amul suñuy kees. Dañu doon poñe ay nit si biir pour ñu génne ay xaalis pour régler yenn mbir yi. Bi ñu nee 1200 familles lañu bëgg a touché, ma nee naa leen ah, loolu de diis na.
Waaye nag Yàlla moom attan na lépp. Nañ ko ko dénk rek. Baam Joon dafa daan wax ne bu bés ba yegsee, lépp a jekkalaay. Nee na bu ñu organiser dara kër Seydina Limaamu, bu même bu dara leeragul si am am boo si am wala xéewal yu dugg itam, nañu jàpp ne du ñun ñoo fay def. Bu bés ba jotee, lépp a jekk, ndax Yàlla moom du niilal dara Seydina Limaamu. Loolu nag gisaat naa kat ren jii, ndax bañ ne 1200 familles la ñuy bëgg a ciblé. Yàlla suturaal nañu ba objectif bi 30 tonnes de riz la woon bu ñu war a séddale diggante Yoff, Cambérène, Ngor. Loolu la son objectif. Mais keroog bi ñu jëlee lim bu bëri ne dañ koy yóbbu biir Yoff pour la première fois, ñu ne dañu bëgg mbokki Seydina Limaamu yi si biir Yoff itam ñu sant seen bopp si appel bi. Ñu ne kon dañu fexe ba dañuy dem grande mosquée Yoff, yóbbu fa benn lot. Lot bi nag, li ñu si namale ne kese la, mooy imam raati bu Yoff, ñi nga xam ne dañoo jiite si jumaa ja mag ji. Ku si ne dinañ am la jox, dina la jox benn kit wala ñaari kit, di nga am ñaari kit. Waaye duñ ko yemale si ñoom, dañuy fexe Yoff juróom-ñaari quartier traditionnel la. Juróom-ñaari quartier traditionnel yooyu, quartier bu ne am nga comité de gestion, am nga ay imam. Dañ fexe imam bu fa ne ñu jox la ñaari saakuy ceeb, jox la ñaari butéel diwlin yu 5 litres, muy 10 litres. Ñu ne waaye duñ ko yemale si ñooñu rek. Comité de gestion nga fa, dañ jël benn nombre itam de sac de riz ak benn nombre bouteille diwlin, jox ko comité de gestion bi pour ñoo xool si quartier ba ñu fa gën a néew doole, ñu dimbale leen ko. Noonu lañ ko defee si sept quartiers traditionnels yi. Waaye Yoff nekk, Yoff dafa yokk. Ndax yokk na si tey Gént quartier la, Njuufeen ak Xurwa.
Xurwa.
Ñu dolli si ñoom ñett ñooñu. Ñu signalé waat defe naa 4 wala 5 comités de gestion yu bees, muy les nouvelles cités APEXI. Ñu ne kon waa cité APEXI yooyu itam dollee ko si itam, dinañ leen jox. Finalement daal, mën naa ne si gàttal 15 comités de gestion. Boo si génnee Laayeen, 15 comités de gestion Yoff yëpp, imaam ya fa nekk jox nañ leen si kit yi, waaye jox nañ fa itam comité de gestion yi lu ñu séddale waa dëkk ba.
Macha Allah.
Laayeen itam, xam ne tey li ëpp si ligue kii bi fi lay amee, donte joxoon nañ presque dëkk bi yëpp itam, joxaat nañ comité de gestion Laayeen un certain nombre pour ñoom it ñu xool ña ko gën a yow, ñu séddale leen ko.
Macha Allah.
Finalement bi ñu paree loolu, ndimbalal Yàlla ñëwaat, 14 tonnes fekk si waat ñu. Boobu ñu goon si 25 yi, si diggante bi 14 tonnes a ñëwaat. 14 tonnes yooyu ñëwaat nag, ñu fexe itam njabootu Seydina Limaam gi fi ne, di suñuy yaay ak suñuy nijaay ak ñeneen, ñu fexe yóbbul leen si itam seen wàll, seen addiyey maam. Daal di sax ren defaat leneen loon ne mosuñu ko def, wala boog xëj na yéene woon nañ ko mais yombul woon, mooy jël tonu ceeb yóbbul ko kam, yóbbul ko Malika, kër xalifa bi, ndax njabootu Seydina Limaam moo nga fa itam. Ñu jël tonu ceeb yóbbul leen ko foofu pour dimbali leen ko itam. Jëlaat itam nombre bu bëri itam yóbbu Ngor ngir dimbale ji ko it sunu yaay jafane itam di jàmbaar, soxna Kiné, xam ne yor na fa waañ bu mag itam, ñu dimbalee ko. Jëlaat beneen nombre it yóbbul ko sunu ndijaay ji sa xuntama ngir mën mu dimbalee ko ña fay nekk te soxla ko.
Macha Allah.
Waaye it yokkaat ndimbal la ñu daan yóbbu Cambérène, ndax ren yóbbul nañ leen, waaye démb itam defaat nañ renfort beneen tonne encore, yóbbulaat leen ko pour ñu dimbale ko ñeneen. Si tënk daal, loolu moom mooy li moom laa mën a wax si ñi nga xam ne noonu la Vision 109 di waajale mbir mi. Waaye bu bés ba jotee itam, xam ne liggéey bi mën naa ne jeex na tey. Bu bésu appel ba jotee, sunuy membre ñuy demaat rejoindre commission yi nga xam te ne ñooy yor liggéey appel bi, moo xam commission organisation la, moo xam protocole la, moo xam sécurité la, wala leneen lu mën a doon, ñoom ñooy demaat rejoindre ji mbir yooyu. Waaye Vision 120 itam dina dem uti ji ay oto, mettre ko à la disposition tey lenn si kilifa yi nga xam ne tey dinañ soxla ay oto pour mbooloo yi ñuy àndal ak yu mel noonu. Dinañ dem jëli ci ay oto de luxe. Parce que itam mbir mi dafay yokk tey, bu ñu sañoon lépp luy lu baax ñu jox ko suñuy kilifa.
Loolu leer na.
Ndax Ñoo ñuy gindi, ñoo ñuy wéttali, ñoo ñuy ñaanal.
Sénégal ngeen di laal.
Dinañ dem uti ji, Vision 109 dem jëli ji ay oto yu rafet, indi ko dëpp ak jamono ngir kilifa yooyu yéeg si ngir màggal seen woote bu maam boobu noonu.
Macha Macha Allah.
Incha Allah, bu si Yàlla Ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Ak yeneen ak yeneen, comme ni ñuy wax, xam naa dinañ jël sûrement daal dinañ dëpp diisoo ak ki nga xamante ne mooy directeur des programmes, Baye Ousseynou, ñu daal di bu appel bi passé, incha Allah, ñu defal leen benn entretien. Parce que comme li ma wax, man sax daanaka si fa laa bokk. Comme li ma wax, am na yeneen ak yeneen yoo xam ne fekk na ma fi, wax dëgg Yàlla, ba appel ànd nañ ko lépp. Donc bu passé, xam naa ne xam nga ñoom une semaine après dañuy def benn journée noce. Baye Seydi, ñëpp laay invité. Kër Chérif lañ ko defee woon, man fa laa demoon. Waaw, bu ko defee ñoom ñu lekk seen xaalis, foofu lay doonee, incha Allah. Bu ko defee yëf yi gën a yaatu, yaakaar naa ne loolu leer na. Mais da ngeen toog 2 ans yoo xamante ne appel amul. Wax dëgg Yàlla, bi tamit mu ñëw, mu mel ni tamit dañoo am benn xalif bu bees. Mu mel ni daal da ngeen daal di commencé beneen saison sax bu appel laay wax. Est-ce que jël ngeen si ay matuwaay yu wóor ci cadre feebar bi nga xamante ne amoon na fi ak tamit mesure de sécurité?
Waaw, Yàlla dafa dogal bi feebar bi amee si àdduna te président de la République si kilifteefam jël décision bi mu waxtaanee ak kilifa yi, spécialistes yi, ñu wax ne li gën mooy nañu annulé lépp luy xeetu dajaloo. Defe naa ne ñëpp observé nañ loolu xam ne moom la spécialiste yi waxoon. Waaye Bi ñu demee ba jamono itam, Yàlla may ñuy toog mën a xalaat, réfléchir, ba mën a gis ay stratégie tam mën nañ ko mettre en place ba mën a wàññi propagation wu virus boobu, te mën a continuer itam di continuer suñuy jaamu Yàlla. Ndax jaamu Yàlla gi, damay wax ne boo xoolee moom mooy lii xam ne mooy liy dundal xolu jullit ñi. Tant que ñu ngi jaamu Yàlla, tant que ñu ngi saafonte di jaamundoo Yàlla, nit ñi seen dañuy nekk à l'aise. D'ailleurs, boo xoolee événement wu mars bii, ñu ngi koy féetal si politique ak leneen. Man dama bokk si ñuy d'accord ne politique taxul woon. Dañu tëj nit ñi pendant des mois, tere leen ñu julli en communauté, tere leen ñu def yenn mbir yu bëri si ay dajaloo, mu frustré ñëpp parce que xamuñu loolu. Li ñu xam mooy julli di Sénégal, li ñu xam mooy di saafonte, di gisante, di échanger. Feebar bi tax nag loolu ñu xañoon ko nit ñi, moo taxoon dëkk bi naroon tàkk au mois de mars. Jaare nag si brand yi ba ko taal. Waaye li en réalité la gi taxoon nit ñi génn si ëpp loolu woon. Moo tax bi ñu toogee réfléchir, ñu gis ni Korité jot, Korité, comme ni ma la ko waxee rek, Kër Seydina Limaamu Korité dafay am doole. Ñu ko fonk te ba àdduna sosoo ba léegi kenn na musul uute julli Korité si Laayeen. Peste bi am na fi plusieurs fois au cours de l'histoire. Musul tax ñu arrêté julli Korité si Laayeen. Ndax bàyyi laay xam fan la Korité toll si boroomam. Mu fonk loo ñu ko. Bi Korité gi jotee, ñu interpellé ñu ne ñu pour nañu réfléchir, xool si ban yan anam la ñu mën a maintenir julli Korité gi fii si Laayeen te kenn du si loru. Si lañ defee benn réunion jamono itam, ñu nañ respecté woon les mesures barrières, respecté itam les mesures yi état bi jëloon, muy le couvre-feu. Moo tax réunion yi, mën naa ne vision sans réunion yi mu ko defoon en ligne lañ def réunion yi. Koor googu bi ñu waxtaanee si benn jataay la Yàlla dogal solution yi génn fa. Ñu àndoon si ak sunu benn kilifa, Seydina Mandione, ñu koy nuyu au passage, di doom si xalifa bi fi jóge. Bi ñu waxtaanee ba tënk la ñu tënk, dañu gis ni que bu ñu defee stratégie bii, mën nañu def julli Korité gi te kenn du fa loru. Moo jur image yu rafet yooyu ñu doon partagé daaw en 2020 ak 2021. Si la ñu gisee ne kon mën nañu continuer jaamu Yàlla gi en communauté te kenn du loru. Kon defe naa ne ku mën a réussir lu mel noonu si jamono, te xam ne itam conscient ne feebar baa ngi fi ba léegi, di nga jël ay matukaay yu gën a rëy loolu, ndax jamono foofu la sunu xel tollu woon. Si diggante bi ñaan nañu Yàlla wala xalaat nañ ne si diggante bi am na leneen ak ndollante lu ñëwaat. Am na yeneen si ay xeetu xarala yoo xamante ne yombal na tey liggéey bi. Moo tax mesure yooyu itam dinañ si jéem la ñu mën. Si fexe nit ñi respecter mesures barrières yi, surtout nag mën a utiliser tey li masque, waaye it mën a war a wàññi nuyoo bi. Am na benn cordon sanitaire bu ñu placé woon jàmmalaay. Mooy jël ay genre kii, ay genre bassine, def si solution yoo xamante ne dina mën a nettoyer loxo nit ñi ba ñu mën a mucc si wàllante bi. Defoon nañ ko fépp fuy bunt si jàmmalaay. Utoon nañ ay appareils yi thermoflash ak yooyu itam pour kii. Xëy na jamono avancé na, am na yeneen yu mën a utiliser. Commission yi mu concerné ñu ngi siy liggéey, ñu ngi xalaat pour xool naka lañ si mën a appuyer. Xëy na nag du doon luy yomb, ndax affluence su nit ñi si appel dina bëri bëri goom te ne xëy na di kii, waaye au moins mën nga def effort sabablu, mooy jéem a def lu tax mu war a wàññeeku. Yàlla bu si indi ak ndimbalam sax, amaana kenn du fi jëlee benn cas. Waaw, loolu daal kii, mais commission yi mu concerné ñu ngi siy réfléchir boobu ba léegi. Am na lu ñu tënk comme stratégie te incha Allah bu bés baa nit ñi dinañ ko gis.
D'accord, maa ngi amaat mbégte, ah, comme li may wax, toog ak ki nga xamante ne mooy Chérif Alassane Laye Diop. Wax dëgg Yàlla, dégg ngeen commencement bi, li mu fi wax yépp téere la te kenn mënu ko dindi. Xam naa incha Allah dinañ la invité waat ci waxtaan bu gën a yaatu boo xamante ne peut-être ñun ak yéen lay nekk wala kii kan la sax, parce que man sax damaa soxla say rangoñ, maa ngi la ko doon tooñee sànq. Kontaan naa bu baax. Ani lan mooy sa dernier mot?
Dernier mot bi daal du dara lul ay kàddu yu sant ak i gërëm ak i ñaan ñu leen di yóbbante si ngeen tegal ñu ko si loxo borom kër gi. Di nit ku baax comme te ne tey mën nañ ne ñoom ñooy suñuy mag si koñ bi fii. Ñu seq ak ñoom itam ay relations yu am solo. Boo ñu fekkee ak moom, da ngay defee ne ay moromam nga taxawal. Démb la mujje fi leen taxaw bëri tooñante. Man fu ma gis dama kaan yaay sama sëriñ, ndax relation yu mag yi nga ne seq nañ ko. Waaye itam li ma gën a neex si kër gi mooy dama fi gis ñoom te ne ay nit lañ ñoom te ne man dama leen fonk, dama leen bëgg et dama leen respecté. Ku si mel ni tey le directeur des programmes muy Baye Ousseynou mi, nit la ko xamante ne sunu jeune frère la, mais ba muy gën a nekk jeune laa am cofeel ci moom, ndax gis fulla gi Yàlla def si moom. Fàttaliku ma man fu ma ko gisee mu def bopp neen moom mii.
Walaay.
Waaw, ku Yàlla dimbali la, ku teel a xam li ko war la, teel a topp ay responsabilité am la, teel a jël ay responsabilité. Te Yàlla fa dogal lépp luy organisation si dëkk bi, gis naa am si ay taxawaay. Fu mag ñi ne sol na dàllam, am ful la, dem def si la ko fa war. Ndax xam ne quel que soit alpha, bu ko Yàlla mayee gudd fante, loolu la ñuy ñaan. Bu ëllëgee loolu mën na ñëw si kawam. Bu fekkee préparé loolu boppam, bu si waree toll apa avaram, bu ko Yàlla dimbali, amaana mën na bañ am expérience bi muy servir Yoff sa APEXI ak feneen ak feneen.
Si lu ma xam.
Dëgg la.
Bu ma gisee ne mooy directeur des programmes, dama si am mbégte. Waaye yow suñu jigéen soxna Mariama, Ma gis professionnalisme bi nga xam te ne moom ngay defee say émission, dama si am mbégte.
Loolu am na.
Moo tax dama ne dañuy leen di sant, di leen féliciter si liggéey bu rafet, ndax da ngeen révolutionner le milieu de l'audiovisuel fii si Yoff à travers Sias TV, ba tey ñu naan Yoff TV. Da ngeen révolutionner l'audiovisuel, influencer sax tey la jeunesse ak ñeneen si ñu impliqué si yu ni mel. Loolu nag la leen di sante, ndax tey yéen a ngi créer ay emploi ak leneen. Ñu leen di encourager ne dara xëyul rek sotti. Rome la ñuy wax ne ne c'est pas fait en une seule journée, def naa noonu la ñu ko waxee. Donc lépp benn par benn lay doon ba Yàlla indi lu gën a mag. Ñuy dogu nag di ñaan Yàlla si barke borom woote bi ñu dëgmal, muy Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, ak si barke ki nga xamante ne tey mooy al xalifa al mujaddid wa saahibu zamanihi, El Hadji Seydina Issa, ñu gën ko siiwee si Baye Cheikh Laay sangub jamono. Ñu ngi dogu di ñaan si seen barke, Yàlla jàppale leen ba seen télé bii dem ba tey fu ñuy déggee yeneen télé yi lu mel ni TFM ak feneen, ñu leen fay dégg. Jàng nañ ci Alquran ak leneen ne Yàlla mën na lu ne. Jàng nañ ne Yàlla attana lu ne, ndax ki nga xamante ne tey moo wax badi'u samawati wal ard wa iza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fa yakun. Kooku defe naa ne dara tëwu ko, kooku mën na lu ne. Ñuy doog di ñaan Yàlla si barke Seydina Limaam ak si barke sitam boobu màggal woote bii di Baye Seydi Thiaw tax ngeen ñëw fi tey. Yàlla na leen Yàlla yokk, ngeen yokk ba yëkk si zahir ak si baatin, ngeen ubbeeku si am-am, si xam-xam, si man-man. Yàlla jàppale leen, yokk leen seen i moyens ba tey lépp luy caméra lu ñuy wër, lu caméra bu sophistiqué wala matériel en général, bu matériel bu sophistiqué bu leen mën a yombale seen liggéey, Yàlla leen ko Yàlla tàggatal, yombale leen ko ba ngeen jot si, te Yàlla jàppale leen ba ngeen xarañte gi gën a yokk itam. Mu ngi fi bu baax sax, waaye lu doy ndax jamono day soppeeku. Yàlla leen Yàlla dimbali ba jamono bu jot rek ngeen bokk si njëkk a mën a jëfandikoo xarañte yi jamono, ñi koy njëkk a peek, ñi koy njëkk a comprendre si barkeb Seydina Limaamu. Di ñaanal bu baax daal, li si xol yi ëpp na li ñu wax nii, waaye Yàlla xam na ko. Ñu ngi koy ñaan moom mi nga xam ne moo ñu gën a xam suñu yéene yu baax jëm si yéen, Yàlla nañu ko mottalil si barke mag yi ñu fi ñaan. Di la ñaanal bu baax yi dem soxna Mariama, Yàlla may la borom kër bu baax, Yàlla may la nga am borom kër bu baax. Ñi si amul soxna it, Yàlla may leen ay soxna yu baax. Ñoom papa ñi ay jàmbaar, Yàlla gën leen a jàppale si métier bi te mu doon jëriñal Yoff gépp si barke mag yi ñi. Di ziarat waa dëkk bi yëpp, di ndokkeelaat umma islamique yëpp si woote bi ñu dëgmal, waaye di ndokkeel itam lébu gi yëpp, ndax tey Seydina Limaamu, dama naan lébu gee moom Seydina Limaamu wax si waxin, lébu gi ñoo ko moom. Laayeen gii tey lébu gee ko moom, appel bii lébu gee ko moom. Kon ñu ngi leen si tàllal loxo ñoom ñëpp si ñu jël ñëw jël la ñu moom. Borom doom bi tànk yeeg borom kurus yeeg ñëpp si lébu gi nañ jël li ñu moom tey, ndax ñoom ñoo war a teeru gëni Seydina Limaamu. Donc di wax subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Damay amaat mbégte, ah, comme ni ma wax rek, loolu laay daal di terminer. Ñoo ngi koy remercier bu baax a baax a baax, moom Chérif Alassane Laye Diop, ci disponibilité bi, parce que xam nañ ne xat na, mais lu mënta ñàkk faw mu am. Ñoo ngi koy remercier, di remercier waa Vision 129, wax dëgg Yàlla, di remercier tam ci ki nga xamante ne mooy Baye Ousseynou Diop, nga xamante ne lii yëpp xalaatam la. Di nuyu Siyasan, di ko wax namm nañ ko, gëj nañ ko gis lu bare bare, di wax ne invité nañu ñëpp. Da bu ngeen toogee seen kër rek, incha Allah, mu leer na yéen a ngi toog, mënu leen bouger, bu ngeen taalee seen télévision Yoff TV, incha Allah di ngeen daal di am lépp en direct. Noonu lañ ko fas yéene def. May remercier Ibra Fall bi nekk ci caméra bi, dafa doy waar, waaye dama koy baal di wax merci beaucoup, à la prochaine.
Baye Seydi Thiaw am nay ngëneel ak i may, loolu feeñ na ca ziyaar du Yoff ba njëkk ca moom tey booba bés la caam. Mamadou Saxiir nee na jullit ñaap, taalibe ya, mbokkam ya, ñëpp a taxaw di seede wi wu yoon tey la lii masaam. Alaaji Abdoulaye jël discours bi sant ku teew ak it jotal leen ziyaar maanaa yu rëy am Seyde Baay Seydi Thiaw, doomi Manjoon, sangub jamaana laaxuna. Baay Seydi Thiaw.
Seydi Thiaw, doomi Mandione, sangub jamaana laaxu na. Baay Seydi Thiaw, Seydi, Baay Seydi Thiaw, doomi Mandione, sangub jamaana laaxu na. Baay Seydi Thiaw.